Ko junjee léegi ci programme bi ak ki nga xam ne moo di imam Khadim Lo bu Madalikul Jinaan. Si fursa woo loolee, sant mbooleem ñi nga xam ne si turu Serigne Mbacke Faye jàppale nañu baax ci liggéey bi, coordination bi ki nga xam ne moo di Serigne Samba Diaw jiite ko, Serigne Abdou Khadir Fall ñu ngi koy sant bu baax, Cheikh Awa Balla Samb ak waa daayira Xitma ak ñi nga xam ne ñoo sécurité bi. Kon ñu teewlu ki nga xam ne moo di imam Khadim Lo.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, ci turu imam Cheikh Mouhamadul Bachir Lo ak ci turu jëwriñ bi nga xam ne moo yor liggéey bi di Alxaaji Mbàkki Fay, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal fii ci Masaalikul Jinaan. Am mbégte lool ci jotaay bi nga xam ne moom lañ fi amal ngir wane liggéey bu am solo bii nga xam ne ñu baree bari tey gis nañ ci, doon nañ ko dégg, waaye defe naa ni mu leeree tey ci seen xel leerewut noonu. Loolu mooy wane rek importance su média, mooy wane ne média lu munta ñàkk la. Man ngay def lu baax lool lool lool, waaye nit ñi nañ ko war a yëgee, war koo gis, war koo xam, buñ ko waneewul niñ ko war a wanee, ay professionnel itam wane ko niñ ko war a wanee, day mel ni loola dafay des. Loolu nag feeñ na fii tey, ba tax na ñi ngi sant ginnaaw bi ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo fi teewal xalifa général des Mourides, di sant itam ci teewaayu Serigne Cheikh Ahmadul Badawi mi nga xam ne liggéey bii ñu doon wane moom mooy ki nga xam ne li ci aju ci wàllu xam-xam bi yépp ci moom, ci loxoom lañ ko teg, moom mbooloo mi mu ko àndal. Mu mel ni kon defe naa ne seen teewaay fii, kàddu Serigne Bachiru dana gën a leeral cant yi nga xam ne moo jëm ci ñi nga xam ne ñoo def liggéey bu mag bi. Loolu dañ koy bàyyeeg moom. Ñun li ci sunu wàll rek mooy ñu wane ne Masaalikul Jinaan lii bokk na ci ab liggéeyam, mooy bi ñu ubbee jumaa jeeg léegi, xëy na jaamu yàlla gi am na fi solo lool, waaye wàllu xam-xam bi itam ci dédicace bari na ay livres yoo xam ne dédicacé nañ ko fii ci barab bi. Te lii ci gën a am solo mooy dañ ko ubbil ñëpp, waxuñu ab murit, waxuñ keneen, waaye am na ñoo xam ne sax ci jamaat Ibadu Rahman lañ bokkoon te fii lañ defee seen dédicace ak ñeneen ak ñeneen. Loolu di wane rek ëttu Sëriñ Touba ëttu ñëpp la, ëtt ñëpp a ko bokk. Moo tax kon loolu itam dañ koy feddali fii rek pour nit ñi xam ne bokk na ci rolu Masaalikul Jinaan mooy képp koo xam ne am nga loo bëgg a def ci lislaam, bëgg koo tam te mu la muy lu mel nii, ñi ngi lay xamal ne barab bi sa barab la, ndax lislaam rek ko tax a jóg, te ñi fi nekk itam ak ñi leen fi teg ñëpp li leen tax a jóg mooy li Sëriñ Touba jàngale, te mooy li mu jàngale mooy lépp la xajoo, ñëpp ñooy njabootam, kuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah rek ci bokk ci nga bokk. Kon ñi ngi sant bu baax ci taamu gi ñu taamu defe fi jotaay bi, di ci sant waa ITV, waaye di ci sant itam Sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi moo ko Sëriñ Bassirou ñoom ñoo taamu ñëw defee ko fii ci Masaalikul Jinaan. Kon ñi leen di sant rek di gërëm, xëy na sunu kàddu di mën a gudd ndax xëy na waxtu wi xat na, te ginnaaw sunu kilifaa ngi fi di Cheikh Mouhamadul Bachir te moo yor kàddu gu mujj gi, leneen li nga xam ne moo ci des lépp dana ko mottali. Ñun dañ doon sant rek ci turu Sëriñ Bachir Lo mi imam bi, waaye ci turu itam Alhaji Mbacke Faye. Defe naa ne itam ni ko mbokk bi waxee léegi, ñi nga xam ne ñoom la Alhaji Mbacke Faye boole woon ak yéen, defe naa ne taxaw nañ ci taxawaay bu am solo ba tey bis bi rafete nii. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf imam. Ginnaaw kàddu yooyu ñu toftal ci rek kàddu yi ki nga xam ne moo fi teewal Ndakaaru gi yëpp di grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop. Chablaat, bu fekkee ne micro bi jege na ko rek ñu teewlu ko, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi.